Feeling Dakar, la chaîne leader un peu partout à travers le monde. Donc doore fii ci Sénégal ak diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Tey nag maa ngi ci àndandoog comme d'habitude Ngoné Diaba, mais aussi àndandoo ci ak ki nga xamante ne bi mooy Mbaye Kouthia. Moom élément la de ci li ci jamono ji, mais parfois day raar, donc moo tax temps yi nag. Mbaye, taala sa micro. Mbaye, taala sa micro, ma bàyyi la nga nuyoo. Élément la de li ci jamono ji.
Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu Ngoné, di nuyu Bamba, ah waaw, di nuyu ñëpp, waaw, di nuyu waa Feeling bu ak toog muy dox, waa association toog muy dox.
Toog muy dox.
Waaw.
Fan la nekk?
Ñu ci réseau bi.
Feeling Dakar.
Waaw, ñooy toog muy dox.
Feeling Dakar dafa am association toog muy dox.
Waaw, ñoom ñooy toog si réseau bi muy dox, dañuy toog rek di def kacc kacc rek muy dox.
Kat kat, wax nga dëgg de, ñoom ay toog muy dox lañ.
Toog muy dox, waaw.
Xanaa Ousmane mooy kii bi, mooy président bi.
Waaw, mooy président. Ousmane mën na toog 9h ba 18h. Day na waar.
D'accord, laay tamit mu ngi fa. Alors ak Abdou Khadre Mbaye. Ndeysaan, dafa mel ni da nga wat sa fii quoi. Mais Mbaye, sama xarit bi, masa coono.
Non, fii de dóor yi.
Mbaye de, dégg naa dëkk bi dañ koy riic rek ba mel poussière.
Waaw, waa kii la, waa Pastef la woon, booy Pastef.
Moo tax tuub nga de léegi.
Ah.
Tuub nga de.
Tuub naa léegi, maa ngi fi.
Léegi yaa ngi sonkolisé.
Waaw, yow maa ngi kii, maa ngi fee Pastef kii léegi.
Pastef.
Ah, Pastef kat moo gën a yomb, kenn du la dóor. Xoolal kii, patriote soo ko nekkee da ngay patriote. Billaay wallaay taalaay, je suis comme ni ñuy waatee, xaaral, fii laa koy defee. Soo nekk président, sooy nekk militaire, li ngay wax ak sooy nekk
ngay prêter serment.
Moi je suis Mbaye, dit Mbaye Kouthia. Vous Sénégalais, tout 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 habitant la habitant de Sénégalais, 50 000 millions habitants de Sénégalais. Mbaye, je suis au.
Mbay, kañ lañ toll 50 millions?
Ah.
Ah, nday Mbay, bu ñu yokk defal set.
Mbaye Da nga bëgg wax ne patriote nga rek.
Waaye léegi yow ne bis naka tey yow tuub nga, jóge nga ci diine bee nga nekkoon, dugg nga ci diine Pastef kay moo gën a yomb.
Je suis élément de.
Sonko.
Ah, je suis élément de.
Pastef.
Macky Sall lu la woon.
APR.
APR. Je suis défendre tout le président et Amadou Sall et Marème Faye. Mais je suis désolé parce que moi je frappé, ah, mon frappe i toj, xam nga, écarté tout moo écarté ba pare toj sama kii, nangu sama téléphone, dégguma si benn retour. Je suis te su doon Pastef dinañ la dajale 100 francs 100 francs, di nga dina neex. Je suis.
Waaw, bu doon Pastef nga bokk.
Waaw, je suis patriote.
Kon kàcc kàcc bi da lay dal.
Je suis patriote. Je suis patriote trois sept fois, je suis patriote.
Xale Pastef yi dañ lay sonkolisé de.
Waaw, je suis patriote.
Ñoo neex a
Moi je suis patriote. Mystique tey je suis patriote.
Yow daal dugg nga ci diine Pastef léegi bu bees.
Dugg naa si diine Pastef.
Yaa ngi ci ku sell ki.
Maa ngi si ku sell ki.
Jeex na.
Li nga wax
Maa ngi si yonent Yàlla.
Ousmane Sonko mu sell bi.
Li nga wax nii rek mën nga ci encaissé balaa.
Je suis patriote.
Yow xanaa xamoo lii rek dañuy sonkoliser sa wéef bi léegi.
Moi je suis patriote.
Wala ñu
Moi je suis patriote. Sonko, je suis Sonko bu sell.
Ay waay, waa Sonko génn leen sonkoliser Mbay.
Nañ bàyyi Sonko mu ñibbi.
Ay waay, jàpp leen Mbay Pastef ma.
Door nañ ma ba muy bëgg a dee. Waaw, gisuma si dara.
Te Pastef kenn du la dóor wax.
Waaw, parce que kenn du la carte la, kenn du la dóor.
Kenn du la dóor.
Kenn du la dóor, dañ lay band bay foo jaar ndox la, foo jaar ñu ne la mbay, foo kii ñu may la xaalis, may la 100 francs, ngay am dépense di dox fu la neex, kenn du la faale, wala di la bégee. Mais Macky kii.
Ah.
Ah, Macky Sall la su ko waxee jamono ji poste dañ lay dóor, di la kàcce, di la xañ.
Mbay, dégg naa Mbay riijoon nañ la ba nga mel ne poussière na daa dóor yi nu mu mel, nu mu fa demee woon noonu.
Ka dóor ma sama avec dóor xar sama kii fii ñaw bii rek.
Ndeysaan.
200 000 xaw ma. Ñaw bi ay garabam.
Aca waa Pastef nag. Mbay nee na tuub na.
Gisuma kenn. Ah, téléphone yoo xamante ne 700 000 lay jar ñaar, loolu da ay caaxaan. Ma siy liggéey.
1 million 400.
Ñu jël ko yóbbu yóbbu ba pare tolle man ay saaga, fu ma wax ñu ne doon lu ma wax ci saaga ma.
Mbay nga mel na kañ ko romb sànni la.
Lu ma wax ci ñu saaga ma, taf samay photo di ma saaga.
Donc
kii sama saaga duñ ma, ñoom duñu yërëmaate, ñoom duñu yërëm ñoom.
Léegi daal sonkolisé nga sa bopp.
Sonko, moi je suis Sonko, je suis Sonko.
Jeex na.
Tout Sonko.
Sonkolisé na boppam, jeex na.
Sama carte jël naa ko, waaw. Sonko, Ousmane Tounkara nuyu naa la. Sonko, moi je Sonko, waaw.
Nga kii nu mu tuddati, waa Sonko yi, yow léegi comme yaa ngi ci ñoom, Kii laa njëkk a woo ndeysaan. Li nga financé lépp mu delloo la ko.
Kan?
Mara Niass.
Ah.
Waaw, kay patriote la.
La Mara Niass, ah kon Mara, kon li ma nekk doon jàppale Macky Sall moo tax mu bàyyi woon. Kon loolu la kay.
Baa du Mara dalaa teg nag ne lam ba ca banque ba.
Kon Mara la parce que man.
Eh man keroog ba ma tuubee xaas bëri la ma jox. Tuubal boo duggee ci diine Baax na.
Est-ce que xam nga ne àndoon nañ man ak yow, Mara ne la. Yaa ngi waaj am coolu.
Waaw, ara nee na ma kay jour, nee na ma fin wu kii bi, xaw ma lu mu tudd 2022, xaw ma 23 ñi 2023 dina doy waar si yow. Moom kay waxoon na ma ko, nee na.
Waaye dama ko ragal ne lu mu wax yow.
Mara Niass jaaxal na ma kooku.
Barke.
Oh, Mara Niass dafa doy waar.
Te bu jaay fan rek mu dóor la. Ah Ngoné, maa lay bàyyi nga nuyoo.
Non, bay tey dajju mbay ba bu ñëwee day neex la ngay ree bay bëgg a dee, zéro stress la.
Eh, Pastef laa de.
Ay, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñiy seetaan.
Nuyul ma waa Casamance.
Waa Casamance, jigéen bois sacré yi ñëpp, mbay nee na mi ngi leen di nuyu, nee na tuub na, nee na jébbalu na, sonkolisé na boppam, nee na dugg na ci diine Pastef, nee na parce que dóor yi ñu ko doon dóor rëj na ko ci dëkk bi ba mel na diw ñor aroba, nee na tuub na. Dugg na léegi ci Pastef. Su ko defee nag ñun ñëpp ñu àndee rek noonu téye ko Pastef maa rek Ousmane réew mi ba mu wàcc rek. Di nuyu ñëpp, ah di leen ziar, di leen ñaaneel jàmm, di nuyu rek ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel. Xam nga ak mbay moom tout est possible, soo egsee dafay gën a neex. Di nuyu Khady Kassé nga xam ne moom moo fi jiitu, di am mbégte ak kontante, nuyu Bamba, ziar ko, nuyu mbay, macha Allah, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. 17 millions d'habitants yu Sénégal yëpp, ku ci nekk fa waaye nekk rek ñu fekk la fa, jox la raxo rek ne la salaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakatu, di gën di nuyoo l'islam. Waaye duma fàtte sama xarit di Marème Faye Sall, macha Allah, léegi mi ngi may def signe, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm ak càmmiñam boobu Magay Konaté, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak gudd fan ak wér-gi-yaram. Du ma fàttee njiitalu présidente topp kaa Ami Ndiaye Diatta borom Colorado, maa ngi koy nuyu di ko bëggee, Awa Mbuub ak képp rek ku nekk ci groupe topp kaa bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal jàpp ak Ale Rasoul mi nga xam ne moom moo nekk ci régie bi, di nuyu ñëpp.
Macha Allah. Alors Mbaye, yow nag comme li ma la ko waxee léegi rek, xam nga élément fii nga, élément kër gi nga. Rawatina émission bi léegi nga xamante ne bi mooy li ci jamono ji. Waaye yow Mbaye, ndeysaan, xam nga léegi léegi nuyoo bi rek dañoo divaguer wax ci temps yi da nga bëri ay nattu. Ah, juste après bi nga jógee ci sa dóor yi man, mais dégg naa aussi ñaaxarañ loolu dañ ko dóor.
Waaw, ñaa nangu nañ téléphone am dóor ko. Ah, man lañ ko jëkkee woon, ñu may saboté naan ma ñaw ñaw, léegi ñaaw ngoog wax te xam nga lan la, influenceurs yi bëggantewuñu. Suñu bëggantewuñu nañ def vidéo si ñaa. Xam nga man moom kenn faalewu ma, kenn talu ma woon, maa tal sama bopp ba heure bi, faj sama bopp. Comme naan nga nelaw hôpital 2 jours yoo xamante ne gisuma kenn, sama bopp rek laa doon gis ak xam nga ne ma
Kon da nga dañ la assumé woon, da nga xam.
Waaw, waaye yow ñetti yoon laa dem fi, ñetti yoon laa fa, xaw ma 3 jours may nelaw, kenn faalewu ma.
Kon yow xamoo li ñu la dóor ba léegi.
Xaw ma, man daal dama jékki si sama kii bi xar di gis ay deret.
Oh.
Ay bay ba dañ laa assommé.
Ñu dóor fii sama ginnaaw gii. Tamit.
Loolu fan la fay, fan la Mbay?
Fii côté Liberté 6.
Parce que man dama dégg ñu naan ay Mbay dafa fekk manifestation yi muy ñëw di filmer.
Waaw, sañ naa filmer.
Sañoo loolu.
Sañ naa filmer. Waaw, yow man kay dama c'est que ah man dama far woon, far bu ëpp rek moo taxoon ma doon wax far rek.
Ah mbay, da nga daan toog nag di wax ay waxi.
Waaw, Attaqué ma. La ilaha illallah. Yii attaqué ma, ma daw ba sonn, ñu dóor ma xeer, ma daanu.
Oh.
Waaw, ma daanu, ñu ñëw.
Ndeysaan.
Sama téléphone yi nag lañ njëkk a échac yi dañuy massacrer si te téléphone moom moo tax bu ma gisee vidéo ñaay man ko jëlañ téléphone am. Ñoom moom dañ leen a mel ne dañ leen a simulé booy yi, dafa mel ne dañ leen a wax simulé leen téléphone yi.
Ah.
Mbay loolu
mbay de fu mu dool nii.
Téléphone.
Sonkolisé sa bopp moo gën a.
Waaw, téléphone moom.
Baax na.
Booy boo bu bëgg Macky Sall, ah booy bu bëgg Macky Sall, sooy dox bàyyi sa téléphone kër. Sa téléphone moom li ñu njëkk a jël moom, man xaw ma lan la. Moo tax léegi je suis Sonko, je suis Sonko, waaye je suis Sonko, wax naa leen ko nag, bàyyi leen ma ma dox, je suis Sonko, ah bàyyi leen ma ma dox waaye tamit.
Pour am jàmm. Alors Mbaye, comme ni ma la ko waxee léegi, mu nekk weer boo xam ne bëri nga ci ay nattu. Juste après sa dóor yi, ndeysaan, nga amaat beneen problème boo xam ne sa papa bu sës ci yow rëkk la, muy Kouthia. Alors xibaar yi ñuy dégg démb ak tey, c'est vrai que depuis semaine bi yëpp ay audio Kouthia mu ngi génn, mais Mbaye, situation bi dafay gën di grave parce que ce matin yeneen audio ba sànq bi may waxanteeg yow léegi léegi rek avant ñoo dugg ci plateau bi, am na ay audio yu bees dàq yu fëlaat, audio yoo xamante ni bi Sénégalais yi déglooguñ ko ak moo gën a doyati waar. Mu mel ni mbir la moo xamante ni bi situation bi critique na fële ca TFM bi nga nekkoon ak Kouthia moom.
Seen ay émission dawatul, dafa mel ni dañ leen a censuré quoi, parce que itam yaakaar naa ne mbir mi ñi koy jël à la légère xamuñu dayoo yëf yi, parce que bu ñu demee ba waa TFM commencé censuré, bon, am na ñoo xam dañuy xalaat naan Kouthia moom mënatul dugg TFM, moo liggéeyatul, mais Kouthia tourné na, mais teguñ ko.
Lan moo gënoon metti? Jour bi coow li gën a ëpp grave. Taxaw demul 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 télé.
Ah bon?
Jour boobu la dem télé ba tourné na.
Billaay wallaay.
Parce que Rasulaay tourné na émission bu neex, gaare waalewul kenn, waxul kenn, faalewul kenn, def na sowam bu neex Bamba.
Ndeysaan.
Billaahi, waxtaan ak ay ski, mais.
Jour bi audio yi génnee.
Waaw, jour boobu la liggéey, jour boobu liggéey na. Comprendre nga, Sénégal nañ bàyyi manipulation bi di yàq.